Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet table ànd ak maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp. Dund ak képp ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit rek soppe kam jaam di wax da nga bes seen bul xaar critique ci collègue boobu ngeen seen vidéo bu ñëw ngeen mën ko daal di seetaan. Bu leen pare nag, bu leen fàtte aimé vidéo bi, c'est très important. Mbokk yi, di leen jël vidéo yi di ko partager aussi tamit, ngeen jàppale ñu baax di abonné wu ci chaîne bi, ndax jàppale taabal ji, abonné wu ci chaîne bi tamit ci social bi la bokk. Da nga boo abonné wu rek, lu ñu am ci social bi yàlla nañ ko bokk, comme ni ci tiyaab bi ñu ci am yàlla nañ ko bokk, ndax yéene moo tax nga abonné wu ngir jàppale social. Social moom yomb, jàppale ci yomb na. Abonné nga def ci chaîne bi du yàq sa connexion, du la tee dem. Kon abonné wu leen baax. Mbokk yi, tey damay ñëw ci njambaan mi. Yéen ñi ko doon laaj, njambaan mi parawaat na. Ku ci yeex ba mu jeexaat nag, mi ngi nii, maa ko defar. Kañ laa ko defar? Démb. Njambaan mi nekk na njambaan moo xam ne képp koo xam ne jël nga ko, képp koo xam ne jël nga ko rek, dama laa wax ne man maanaam ñàkk koo yor ci sa kër dafa wóorut. Man maa ngi dama koy lekk. La ma leen waxoon rek, lu ma leen di jox naa ko njëkk a ñam. Njambaan bi dafa nekk composant boo xam ne dafay faj, maanaam yow soo xëyee mburu, café, yooyu yëpp dara bu ko laal, njëkkale laal njambaan mi rek, bu ci jël lu bari nag, dafa am doole. Seex boo seetloo, boo ndekkee ba noppi, boo demee wane li ngay saw sax dafay sensé. Da nga seen sa awra bi day fonctionné aussi tamit, da nga seen tamit ne da nga sama yaa ngi yëgaat kattan ne mi ngi ñëw normal. Dafa weex nag lu lee la ko amee ulcère wala estomac, jër nga du ko laaj. Wala kon boo ko tibbee nii lekk ko ba mu tàmbalee seey, nga jël ndox jàllale ko, ndox mu sedd guy. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a amee problème éjaculation précoce, gaaw a daanu bi, yéen ñi nga xam ne da ngeen a amee faiblesse sexuelle, maanaam awra bu nooy, borom ñu kàttan ci wàllu sëy, yéen ñi nga xam ne da ngeen a amee ballonnement, maanaam biir bi nga xam ne day jooy fu mu toll, di yeex a rees, di jël air, di yeex a rees, yéen ñi nga xam ne da ngeen a amee problème awra bu tuuti, ñi nga xam ne seen awra dañuy dana gudd mais day tuuti, day sew, yéen ñi nga xam ne du ngeen yàgg ci sëy, comme ni ma ko waxoon sànq, incha Allah da leen dimbali. Te liñ ko liggéeyee dafa baax, ndaxte bu ko dee utiliser day tax prostate sax boo doo bu fekkee amoo ko doo ko amee, parce que dafa kenn ku ne xam na ne am na produit yoo xam ne ñu ngi koy lekk fii lu baax ci prostate la, am na produit yoo xam ne danga ñu ngi koy lekk fii lu baax ci hémorroïde la, te yooyu yëpp composé nañ ko ci njambaan mi. Mbokk yi, njambaan mi ñàkk ko am de wóorut, ñàkk ko am wóorul. Kon yéen ñu koy yittewoo, incha Allah bi ngeen ñu contacter dañ leen ci dimbali. Seerut de mën na yàgg, seerut mën na yàgg, seerut mën na yàgg. Pot bu ndaw bi 10 000 lay jar, bu mag bi 15 000. Kon loolu yéen ngeen bàyyi ko xel, xam ne ñun nekkuñu fi ngir lekk seen xaalis, taxuñoo jóg. Nekkuñu fi ngir lan topp samba su la baar yi, toog fi toog ci télé yi di fen. Barke Seexul Xadiim, bu naree toog fii nii di wax dara lu dul dëgg, wàcc fi lii yëpp, wàcc fi lii yëpp, dem seet leen, am na ñu gën a intéressé. Mais gis nañ Sénégalais yi sonn nañ, dóorkat yi nekk fii dañuy fen di wax loo xam dara du ci dëgg. Xoolal, dem leen fa leen neex, dem leen fa leen neex. Yéen a moom seen alal, yéen a moom seen xaalis, yéen a moom, yéen a koy liggéey. Man ñaquma ko, yéen a koy ñaq seen yoon, mais sama yoon. Mais wallaahi xasim laa leen gën fii nii. Am na ñoo xam ne ku leen moytuwul, man dem naa fa, am na ñoo xam ne dem nañ fa. Te kon ku leen moytuwul da ngay jaaxal sa xaalis, mais dara ci résultat doo ko gis. Massage yi ma gis Sénégal gii bari na ci yoo xam ne wallaahi xasim li may wax nii nag, soo amul bind leen ko ci commentaire, ne leen ma massage yi ma gis Sénégal laa la wax de bari. Man du ma ne yëpp la nag, leeru ma, mais yi ma ci jot a gis te ma gis ma yi ma ci jot a jël, am samay clients yoo xam ne mos nañ cee jël. Ah, ku leen moytuwul ak ni ñu seeree, billaay sa xaalis dana jeex. La nga cay def 75 000 jënd na am xar, yeew ko, bu suuree nga raay ko, jox ko sa njaboot ñu lekk ko. Wallaahi xasim mu tiyaa mu ëpp tiyaa ba foofu di leen ko jox, parce que ñoom, na ma Yàlla jégal, mais naafiq dëgg lañ, yëfi naafiq dëgg la ñuy def. Yow joxe benn massage 10 nit, kenn mënu cee gis résultat. Xam nga ne loolu ay te yow nga ne arrêté woo, bu doon dañ ko dañoo pare arrêté ko sax, nga mën ne ñi ragal nañ Yàlla, xëy na kon dañoo échec moo tax ñu arrêté ko. Mais arrêté wu ko, defaraat ko, taxul dàqatoo ci réseaux sociaux yi di wax. Te yéen Sénégalais yi kenn mënul def dara seen bopp bi, lu leen man di wax doo leen kam. Yéen moom, yéen daal comme sama saar yi moom da ngeen leen a xeeb, seen bopp dafa woyof. Yéen daal ñi ngeen gën a am confiance mooy ñi nga xam dañuy toog ci télévision yi, ay deux yeneen télé yi, sol seen ngan yi dara, ñoo seen jaare baaraam yi si takk nag ba mën a xeesal ba weex, Toog di fen rek ngeen ah kii de wax na, mën na wax dëgg. Yéen yàgg naa, yaakaar naa kaan bi, xam nga yàgg naa ko wax boobu, ma koy wax boobu kaan bi dikkagul, mais kaan bi rek war leen mën a yee. Kaan bi war na tax yéen ngeen yeewu bu baax a baax a baax. Ana sëriñ ñu taxawoon ne Sénégal du jël coupe? Ñaata sëriñ ñoo taxawoon ne Sénégal du dem sax quart final? Am ñoo xam ne du dem sax demi final. Ana am ñoo xam ne coupe bi du fi jaar. Ana coupe ba? Kon war ngeen a yeewu bu baax a baax a baax ci sëriñ yi nekk Sénégal gi. War ngeen a yeewu bu baax a baax a baax ci ñi nga xam ne dañuy liggéey ci ay massage, ay yokk awra yi. Da ngeen war ngeen cee yeewu. Yeewu jot na de. Man nag sama yoon nekku ci yéenay liggéey seen xaalis. Bu leen neexee sax ngeen liggéey de, waaye man sama yoon nekku ci. Man li ma intéresse maa ngi xam naa néew ma deesu ma nax de, du ma ko wax de, ndax da nga egg foo xam ne da nga dem ëpp ba nga confiance bi ëpp sa bopp ba man lu ndaw moo ba bis bu lu bu daanu bis bu daanu dikkee cuune ngay doon li ñu koy wax. Waaye loolu damay ñaan ci màggu Yàlla ak yonent bi ak Serigne Jili Mbàkke, sama sëriñ, sama sang bu tedd ba, Yàlla bu ma loolu daal. Te man li may ñaan ci daraja fas yéene maa jàppale leen ba xëy faatu wala ba xëy dafa toog bàyyi seet leneen. Barke Seexul Xadim, te fas yéene ma ci lekk kenn. La ma passé xëy na laa wax, waaye li sama kanam incha Allah. Te la ma passé tamit amul lan la lu may réccu, ndax c'est la première fois damaa am ñu ma àndaloon doon liggéey. Tey nag damaa ber sama yëf bopp di liggéey. Nit dafa lëndëm, mënoo koo xam, waaye tey maa ngi sama yëf bopp te xam naa li may liggéey ba ma ko daree yor sama yëf bopp ba nekk ni si aw ma kenn, kenn musul taxaw fenn ba seere na kii li ma jox ci garab baaxul. Kon loolu nag dafa jot a dafa mat a sant Yàlla. Mbir nag wax na ne boo demee dem xam mu fa jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Ba ma demee dama xam ne carrément ñi may liggéeyal ndooñ am na soppi ko, dama leen fa ñukk ñëw jël sama yëfu bopp nekk ci ba nekk ni si. Maa ngi sant Yàlla baax a baax. Xam naa ne ba ma ko 2 at ak léegi xawma lu toog, kenn musul na ma nii wala naa. Yéen nag toog leen foofu rek, ñu dagg seen bopp yi naan daan leen yokkal seen awra yi, di leen nax, leen sànni ay massage, massage une semaine ku la ko jox ay massage 15 jours, naan la 15 jours da nga ko gis ak 14 jours ak ay nii étape la ak nangam nangam, 70 000, 75 000, ngeen di nax seen bopp rek. Ñoom naxuñu leen de, seen bopp la ñu nax. Waaye yéen itam bu ñëwee daa nax seen bopp, yéen itam yéen a ngi nax seen bopp. Foofu xaalis liggéey, xaalis ni mu neexee nga liggéey ko mu egg dindi 75 000 wala 80 000, sànni ko ci massage boo xam ne une semaine la wax, ajjuma boo ajjuma dikk jotoo ca dara, gisoo résultat. Xam nga loolu ñaaw la. Yàlla ngeen jëf, maa ngi leen jéggalu nag.